Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Jant bi TV, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Tey jii xam ngeen ne mooy yemook benn fanu koor, di yemook bisub dimanche, yemook tam ci weeru wolof benn fanu koor ci atum 1443. Tey jii nag ñoo ngi fii ci Jannatul Maxwa, ci Baye Fall gi, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne Serigne Modou Mbenda Fall fii la nekk, nga xam ne ren jii moo fi toog toogaayu am sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa ne nag fii la ñu xëy si tey ngir fas yéene la dëgtal lépp loo xam ne mi ngi bàyyi ko fii ci kër sunu maam Sidi Ibrahima Fall. Kon incha Allah bu ngeen ñu toppee, nañu ànd ak yéen ci dugg ci biir kër gi, lépp loo xam ne mi ngi ci biir kër gi rek ñu fas yéene ko taataan ko, ànd ko ak yéen. Kon léegi-léegi incha Allah bu ngeen ñu toppee, ñu gën leen koo leeralal bu baax a baax.
Borom gàcc Moussa Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xamee ne yéen wéy di bàyyi site bi nga xam ne mooy Jant bi TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di leen jox ci te di leen warmaal. Mu mel ne que tey bi ñu xëyee ba léegi ñoo ngi fii ci Baye Fall gi, ci Jannatul Mahwa, ci kër xalifa général de Baye Fall, Serigne Modou Amdi Mbenda Fall. Ginnaaw ci loolu itam dem nañ ci ay bërëb yu bari, siyaare nañu sëriñ bi bi ñu fi ñëwee ci suba si, dem nañu tamit ci waañ wi, dem nañu ci ay barab yu bari yoo xamante ne nii dem nañ fa saytu liggéey ba, tubaarkàlla mu doon liggéey bu am solo. Waaye ginnaaw bi ñu defee yooyu yëpp itam, ñoo ngi nii ci mbaar mi nga xam ne mooy mbaar mi nga xam ne moo nekk ci biir kër Sidi Ibrahima Fall gi. Ñu am fi nag sunu jëwrin Serigne Ibrahima Dieye, ñoom ñi nga xam ne nag ginnaaw bu liggéey bi yëpp noppee ñoom ñoo ko war a saytu, maanaam bu ndogu yëpp paree ci seeni loxo lay mujj, ñoom ñoo koy saytu toppatoo ko Bu ko defee ñu accompagner ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore liggéey boobu noonu ba mën koy jébbal teg ko ci loxol sëriñ bi. Kon nag ki ñuy dendel nii feggoog moom mooy di Serigne Ibrahima Dieye, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu ndogu yi. Kon Serigne Ibrahima, xam naa ne question bi ñu lay njëkk a posé rek, ginnaaw bi nga xam ne nuyu nañ la, ziar la, mooy liggéey bi naka ngeen koy doxalee avant ak après.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen ziare, di ñaanal sëñ Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi te wér, ak képp koo ko yéenee kum ko yéenee. Noonu lañ ko ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall tey ci kaw suuf te ñu nekk ci këram gi. Di ko ñaanal sëñ Amdi Lo, sunu sëriñ bi nga xam ne moom mooy xalifa sëñ Bay Lo. Maanaam bala ñoo tàmbali, fi ñuy tàmbalee liggéey bi, fi ñu koy tàmbalee mooy liggéey bi day liggéey boo xam ni sëñ Touba moo ko dugaloon Cheikh Ibra, ni ko dama am gan goo xam ni gan gi du añ du ndékki waaye dina reer, te yow laa bëgg nga gàttandu ma ko. Ba mu ko waxee, bañ ko waxee, Cheikh Ibra moom xam na waxi sëñ Touba, daal ni kooku de weeru koor lay wax. Am na nag tënk bu bari sax waaye da ci dul xaj, mun ko moom de weeru koor lay wax. Daal ni weeru sama weeru koor googu, bis bu ma ko defee, bu ma ko toggee bu ne dinaa ci am bis bu ndogu yu ma togg yu ne, bis bu ne dama ci am weeru koor 29 fan wala 30 fan. Léegi nag loolu li nga xam ne moom lañ koy defee, Baye Fall bi mu leen ko sasee, sëriñ bi day woote Baye Fall bu nekk indi la ma am, mooy kumte, loolu la ñuy wax kumte. Baye Fall bu nekk ngay indi li nga am, ñu boole ko jox ko sëriñ bi. Bu ko defee sëriñ bi nag ci lay toggee ndogu yi. Ndogu yi tam ni ñu koy toggee, maanaam dafa def rakkam ju ne ak ay seex si ku ne mu jox la cin boo xam ne yaa koy togg. Boo xoolee waañu mi ngi ci ginnaaw. Buñ ko toggee ba noppi, daal di koy daal di wax ni nañ ko indi, daal di jël liste la ñuy jël, daal di ni diw woo ku ñu woo nga ñëw indi say ndab, indi say toftal teg. Noonu lañ koy toppee par benn, topp ko par benn ba yëpp tege. Balaa booba fekk na ñi ko war a yenu ñoom it ñi ngi toog, ndax daa am ñoo xam dañuy yenoo ci waañ wi. Bu ñu toggee ba noppi dañuy yenoo ci waañ wi indi ci mbaar mi.
Kon ñuy togg.
Waaw.
Ak ñuy yenu.
Bokkuñu, waaw. Te ñuy togg tamit, jigéen ñi ni ñuy toggee mooy maanaam yow bu fekkee da ngaa xam nga comme mbooloo mi bari nañ te ku nekk bëgg ngaa laal, koo xam da ngaa rusi benn ginaar, sa moroom ak ay seppi, ku rusi pomme de terre bu ñoree sa moroom ay seppi. Par ticket lañ ko def ñoom it. Organisation bi ngay wax ni noonu lañ ko dañ ko organiser ba nga xam ne amul xëccoo. Bi ci des mooy dañuy wax képp koo xam ne yaa ngi ci ndogu yi di war a yenu, ka yenoo fee bu tegee fii, ki yenoo fii day teg ci oto bi, ka yenoo ñeneen yóbbu Touba, ñooñu door a yóbbu, nga xam ne ñëpp dañ ciy mën a laal daal, ku nekk dañ ciy mën a gis sa bopp. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy ndogu yi. Bu ko defee rek buñ koy indee fii ba noppi, dañuy wax tamit képp koo xam yaa ngi yenu boolu ndogu, na nga yor ab sarbet boo xam da ngay fomp sa kanam ba mu set, ndax xam nga jël ndab tegal ko nit war koo yàq, sëgg sa maanaam sa ñaq di ci toq, kooku daanaka bu ko waxul am na lu ko naqari. Waaw, noonu lañ ko organisé, nga xam da ngay bu ñuy dem bu ñuy ñëw dañuy wax nañu sangu ba set, sol yu rafet. Bu ko defee boo ñëwee nga xam ne comme ñam bi da nga koo jël di ko jox Sëñ Tuubaa, daa am noo koy kiyee. Te ndab yi buñ ko tegee ba noppi duñ ko teg rek daal di yenu, dinañ toog tiim ko sikkar lu war a mat 30 minutes yoo xam ne du tudd Yàlla, ndax Baye Fall moom turu Yàlla mooy mbirum Baye Fall. Ndax xam nga ñu bari sax ñu ngi wax naan Cheikh Ibra dana wax bis laa ilaaha illallaah Fall, waaye Cheikh Ibra fi mu jëlee laa ilaaha illallaah, Yàlla bi mu bindee ruu yi dafa maanaam bind géeju laa ilaaha illallaah da ko jox yonent bi alayhi salaatu salaam. Yonent bi di ko garder ba mu bindee ruu yi daal ne yonent bi demal tànn sa wàll. Yonent bi dem di tànn wàllam, daal di koy dénk Sëñ Tuubaa. Ba mu ko dénkee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ba mu ñëwee di tànn daal di koy dénk Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ba mu ko dénkee daal naan géej ga. Moo tax Baye Fall fu mu nekk di wax laa ilaaha illallaah.
Yàlla mu mel ne li nga wax moom ci organisation moom yéem na ku ne. Yàgg naa dégg mbirum Baye Fall, waaye nii nga ma ko waxee nii moom tey la leere noonu ci man. Mu doon liggéey bu ama am solo boo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla jar na di yaatal, ndax mbokki taalibe yi di ko xam, ndax lii liggéey la bu am solo. Waaye mu mel ne mbaar mi ñu nekk nii itam dafa mel ne ci ay fan yu néew na lañ ko fi nemmiku. Loolu maanaam naka organisation yooyu noonu nga xam ne maanaam bu sëriñ bi ne nangam rek automatiquement dañuy gis ne loolu moom day daal di taxaw ci saa si. Loolu moom nan ngeen di mobiliser woo ba tax maanaam seen i mbir daal moom du maanaam kàddu sëriñ bi rek ngeen ci nekk, waaye moom du yaaxee ci yéen.
Waaw, xam nga Baye Fall, Cheikh Fall rek lépp Cheikh Ibra, waaye lu nekk rek daa am ci loxo yu ñu koy teg, ndax xam nga yéen rajo yaa ngi fi, waaye lii moom seen loxo lañ ko teg. Lii daayira bu ñuy wax Alli Maam Cheikh Fall, Seydina Omar Seck jiite ko, ñoom ñoo defar mbaar mii. Ñoom la ko sëñ bi santoon, jox leen ci ndigal, ñoom ñoo ko taxawee.
Mbaar mi ci la ñuy dajale mbooloo.
Waaw, ndogu yi nga xam ne ñii yaakaar suñu mu am ni Modou Mbenda, ndax xam nga ndogu yi daa bari, ndax Touba am na ñu fay toggee, waaye ñi nga xam ne moom dañoo wékku ci kaw xalifa bi yëpp, ci mbaar mii nga gis sa ginnaaw fa la ñuy toggee ndogu yi, bu ñu noppee indi ko fii. Noonu la. Te ndogu yi maanaam sëñ bi moom du maanaam duñ togg ceeb, Ndax ceeb ci jamono sëñ Modou mi lañ ko daan togg, waaye bi sëñ Cheikh Jëmb toogee benn yoon la togg ceeb, ñu wax ko mun ko dama ko doon barkeeloo ci mag ñi, waaye man ñamu Tuuba laay togg. Xam nga dañ ko wax ñamu Tuuba, waaye ñamu Tuuba la. Waaw, ndawal moom mooy ñamu Tuuba. Waaw, moom nag di togg ay ginaar ba tey mu egsi fii, ba mu ñëw ci kaw sëñ Amdi Modou Mbenda mii, ba mu ñëwee santaane daal ni fii laay toogee, ndax moom njaareem la dëkk. Waaye nag bi ndog yu ñëwee, comme kër gi kër Cheikh Ibra Fall la, sëñ Modou Aminta ko liggéeyoon. Kon sëñ bi ba mu koy liggéey am na lu taxoon mu liggéey ko. Liggéey ko da ngeen ñuy bàyyi kër gi muy maanaam muy ngelaw nii. Moom ba mu ñëwee nag ndekete mooy borom kër gi. Ba mu ñëwee daal di sanc kër gi. Ba mu ko sancee, gis nga ñu defal ko mbaar mi, am na magasin ñu ko defaraat ci biir, dagg miir yi, defar kër gi daal ba nga maanaam ba mu am beneen xar kanam. Ndax xam nga kër yow booy defar mën ngaa defar, waaye sa doom bu ñëwee mën naa soppi defarin. Comme noonu la demee rek, moom rakkam la daal di soppi, moom mu daal di defaraat, dog kees yi mu fa war a dog. Waaye ña loolu ñu ngi ñaanal sëñ Modou Aminta bu baax a baax nag, ndax moom lépp mooma. Waaw, lépp maanaam sëñ Modou Aminta la, ndax moom moo liggéey kër gii, te ba mu ko liggéey it sanc ko, moom dëkku maanaam dëkkewu ko. Sëñ Cheikh Jëm mi topp ci moom dëkkewu ko, ndekete boobu sëñ Amdi Modou Mbenda mii mooy borom kër gi. Waaw, moom lañ ko doon liggéeyal. Xam ne yoonu yàlla moo demee noonu. Yoonu yàlla moom amul lii may liggéey samay dooma tax wala lii, da ngay liggéey ngir jëmmi yàlla ji. Ndax ñoom Cheikh Fall rek la ñuy liggéeyal, ndax xam nañu lu ñu am Cheikh la. Ndax xam nga yow boo toogee liggéeyoo, goroo, yattoo, defoo dara, te loo bëgg mu am ko, sa aajo faju, kon loola ca kaw la. Sama sëriñ danaa wax naan koo gis mu toog ci njoowaanam, laaj ko ku la ràbbal njoowaanam. Mag ñi ñoo ràbb njoowaan ba noppi door ñu koo jox. Waaw.
Waaye xam naa leen tamit dinaa ci ñëw, mooy dafa mel ne ginnaaw bi fi xam ne Serigne Cheikh Jëmb Fall bàyyikoo na fi, yàlla na yàlla yokk ay leeram da tas ñu barkeem, Serigne Modou Amdi Modou Mbène wuutu ko. Mu mel ne bi mooy première weeru kooram. Waaw, mu mel ne ko boo fi ñëwee tamit day mel ne daal lu fi yàgg la, day mel ne daal day mel ne daal du lu bees ci yéen. Waaw, léegi nan ngeen fexe ba maanaam muy ni mu dalee seen kaw nii rek ngeen ñëw rek, waaye dafay mel ne que boo ñëwee munoo xamee lii lu bees la fi wala lu màggat la fi, ndax fi mu tegee rek la tegee. Loolu moom maanaam ban organisation ak nan ngeen ko waxtaanee, nan ngeen fexe ba boole seen bopp, ba boole seen i xalaat ba mën koo defee mu amut benn surxo sorxo tey?
Waaw, xam nga loolu, xam nga sëñ Modou Aminta bi mu fi nekkee, ni mu doon toggee ndogu bi, Serigne Cheikh Jëmb Fall ñëwee dafa wax ni sëñ Modou Aminta la ma doon def dama ko yokk waaye du ma ko wàññi. Gis nga Fallou Mbar mii toog moo yoroon foofu, moo yor fii, ñun ñi ñoo ko yoroon, ñoo yoroon ko sëñ Modou Aminta. Bañ ñëwee sëñ Cheikh Jëmb dafa doxal rythme boobu, ñu ciy dox di ci dox di ci dox ba yàlla def dogal mu dem àjjana. Sëñ Amdi Modou Mbenda bi mu ñëwee dañu la sama mag yu baax yi defoon dama ko yokk waaye du ma ko wàññi. Moom it noonu la def daal di jàll. Moo waral maanaam moo waral amul jàngaat daal, ndax bu fekkoon ne dañoo jël ñooñu yóbbu leen indi ñeneen, mën naa am jàngaat. Te sëñ Amdi Modou Mbenda mi ba mu nekkee Daaru Xudoos daan toggee ndogu, xëy na ndogu yaa tollul woon nii, ndax tey moom mooy Cheikh Ibra Fall, ñëpp moo leen yilif. Booba moom ndogu yim daan togg da ka daan togg moom rek ak waa këram yóbbu. Loolu ma la wax daal mooy maanaam dañoo ñëw ñoom dañoo tàllal buum gi rek, ku ñëw jaar ci rek. Ndax moom ba mu ñëwee jëwriñ ñi nga xam ne moom la sëñ Modou sëñ Cheikh Jëmb tegoon, jëwriñ yooyu la rek la wéyalaat. Muy ci maçon geeg lépp lu muy liggéey rek dafa jël ñooñu teg ko seen loxo. Waaw, ndax sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom la teg jëwriñ, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng jël sëñ Fallou Modou Aminta mi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Jëmb defoon jëwriñ, def ko jëwriñ ji. Kon léegi ñun dañuy daal di xam fa ñuy ànd ak moom rek. Loolu waral liggéey bi amul benn soppiku, benn soppiku amul, lépp dafa dox rek.
Koo laaj muy dafa mel ne Baye Fall yi, ñi nga xam ne ñoo féete ci Baye Fall gi di togg ay ndogo gi demee noonu, ñoom daa mel ne seen li ñuy jëfandikoo ñoom ak li ñuy togg mu jëm kër sëñ ba du bokk. Waaw, dañ koy séparé. Dafa mel ne it am na lu mel ne ay sart yuñ ciy teg ak yooyu pour maanaam ku laal ci yëfi sëñ bi ak yu demee noonu, yooyu moom nu mu demee?
Maanaam dama li ne waxuma la laal, waaye boo doon togg sax juum ci waddal dara da ngay fay.
Waddalee dara rek.
Waaw, Baye Fall moom lu waaw, comme ngay togg seppi benn pomme de terre wadd rek da ngay fay. Da ngay fay 20 mbaa nga fay 50. Noonu la ñuy doxee ñun, nga xam ne day tax ñëpp sellal ko. Waxantuma la nag nga tuur bool mbaa leneen, loolu moom leneen lu jox bu bees sàq. Ndax boo gisee jullikat yi dëgg sax waxtu wi dañuy jàpp, ndax du ñu bëgg a jàpp ci waxtu wi bàyyi ba beneen waxtu nga naa boole ñaari julli, déedéet, loolu moom dootul lu bees. Moo tax waxtu wu nekk donte seen jàpp tojul dañuy jàppaat. Yàlla moom boo bëggee yàlla noo ko jàppee mu jàppe la. Te ku nekk boo bëggee xam ne yàlla mel ci yow, xoolal ni nga mel ci yàlla. Yàlla moom maanaam ni nga mel ci moom jox ko si lépp, xam ne yàlla noonu la la téyee. Ndax boo gisee dama mësaan ak sama benn xarit Poroxaan, mu gis màggalu Soxna Jaara gi, muy xool ba jàpp mun waa sa Soxna Jaara liggéeyal la Sëñ Tuubaa yàlla lu toll nii. Man ko sëñ Soxna Jaara daal liggéey ni mu toll, yàlla fay ko ni mu toll. Yàlla moom buy fay na mu toll lay fayee. Loolu moo waral maanaam ndogu yi dañ koo fonk ba nga xam ni am na ñoo xam dañuy ñëw fii joxe seen kumte ci ndogu yi, joxe xaalis, seen kër du am añ. Ndax ñun lii la ñu yaakaar moom, te moom moo ñu doy tey ak ëllëg, moo ñu gënal suñu lépp. Tey sëriñ bi bu waxoon ni yéen ñii ay bopp laa soxla, ku ne day njëkkante sama bopp day njëkk a dem. Kon foofu la Baye Fall nekk moom. Baye Fall foofu la ñu nekk.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen site bi Xam ne moo di Jant bi TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen fàttaliwaat ne tey rek nga xam ne mooy bis bi njëkk ci weeru koor di sahru Ramadan, di yemook dimanche le 3 avril ci atum 2022, di yemook atum 1443. Ndaka noonu itam ñoo ngi tàbbi fii ci kër sunu baay, sunu kilifa, Serigne Fallou Thiam, waaye di feggoog sunu wet sëriñam, kilifaam, di léppam, muy Serigne Cheikh Oumy Seck, di ko siyaare, siyaare mboolem ñi ñu fekk fii ci biir kër gi, di leen ñaanal jàmm ak tawféex te di ko sàkku ci ñoom. Waaye ku ne xam ne ne buñ tuddee weeru koor tudd Baay Faal yi, ndax Baay Faal yi moom ku ne xam ne seen taxawaay ci weeru koor, loolu moom doonul lu kenn di nattable. Ku ne gis nga ci, gis nga ko, teg nga ci sa bët seen pas-pas, seen yéene ak seen jëf ju rëy. Kon nag Yàlla na bu weeru teroo, wax dëgg Yàlla, ñu tàbbi ci seen biir, taataan seen kàddu ngir jariñoo ko, waaye ngir dollikuwaat ci itam ci Cheikh Ibra ak ay njariñam. Kon xam naa ne Serigne Cheikh Oumy Seck mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi mi ngi ni toog suñu wet, waaye dafa mel ne kàddu gi da koy bàyyeek, xam naa ne Serigne Samba Ba ak Serigne Malick Ba, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ci war a rotel ay kàddu ngir ñu dolli ko ci Cheikh Ibrahima Fall. Kon xam naa ne dañ leen di laaj rek ndëkk bis bii nga xam ne bu accès ndaka ban taxawaay ngeen ciy am ak yëg-yëg bi tamit, ndax ku ne xam na ne weeru koor moom fu ñu ko waxee rek moom xam na ne mbirum Baye Fall la. Waaw, lépp lu ci waaye defi da ngay tabbi ci biir Baye Fall yi. Waaw, kon wax dëgg Yàlla ñoo ngi taataan seen kàddu ngir dolli ko ci, waaye seen pas-pas ci weeru koor ak seen taxawaay. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina rahmaani rahim maliki yawmi ddini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalina amin. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi di nuyu yéen mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, di nuyu jiital nuyu Serigne Cheikh Seck moom Serigne Mor Talla Seck moom Serigne Mor Seck xaayaan, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, may ko fanu gudd ak wér. Ñu nekk fii ci kër sëñ Fallou Thiam, di kenn ci taalibe yu mag yi, di fi di ñëw ci mbirum ndogu yi, di joxal loolu nga xam ne moom la fi sëñ Tuubaa bàyyi woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu di ko dundal ba bis ni ki tey jii. Képp mas a jaar nag ci xalifa, ànd nañ kook yow ci ndigal yi ñu ko daan joxee. Bu weer wi xasee taxaw daal, amul yitte lu ñu am yóbbu ca kër sëñ ba, dem ca sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jox ko Sëriñ Touba. Loolu lan nekke woon, moom lan fekk sunu maam di ko def ba ci sunuy baay, ba ci sëñ Cheikh mi nu àndate, moom la ñu àndeek moom. Mu nekk ko xam ne ku nangu ndigal la, kenn la, lu mu am ci kër sëñ Cheikh Ibrahima la ko jëmee. Soxlawul dara, bëggul dara, bëggul ay oto, bëggul dara, Cheikh Ibrahima rek la gëm, lu mu am ci la koy def. Ku dem mu dem, ku dem mu dem lay wax. Waaw, loo joxe daal fekk nga bu joxe ba pare. Loolu la ne àndeek moom. Baax nu ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Am Malick.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy kilifa jataay gi, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te barkeel ko ci barke borom Tuubaa. Noo ngi nuyu sëñ Ablaye bu baax a baax ak sëñ Magat ak njabootu sëñ Mor Talla Seck yëpp, di joyal ci nuyu bi sëñ Muntaxa moom Cheikh Mamadou Bachir, di nuyu itam sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, di ko ñaanal jàmm, sunu borom yàggal ko fi, ñu yàgg andi liggéey bi fekk ko fi te lépp nu ànd ko ak moom ci barkeb sëñ Touba, barkeb Cheikh Mor Talla. Waaw, noo ngi nuyu itam dongo yi yor rajo bi ak borom rajo bi yëpp, di leen sant, ndax bu ñu ñëwee fii ba di taataan sunuy kaddu, ñoo ko sabablu. Kon nag noo ngi leen ñaanal ñu yokk ñoom itam te bañ a wàññi ko ci barkeb sëñ Touba ak maam Cheikh Fall. Waaw, ni ko sëñ Samba waxee rek, daanaka nuyoo rek la ñuy def, waaye li mu wax moom meesu ci rek dara dara, ndax loo fekkoon say maam di ko def, ñu ji ko joxal ba tey, moom ak si loxol sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh itam na ko way juróom wa daan defee, mu di ko defee, ànd ko way juróom yi fa nekk, nga xam ne mooy sëñ Ablaye moom itam, Yàlla na ko sunu borom yàggal.
Te dëgëral ko, ndax yéene jooju rek la am moom it, yéene yu ma jëkkee ba ndëgëni. Kon nag noo ngi koy ñaanal suñu borom taxaw te taxaw mboolem taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Suñu borom dimbali leen te jox leen ay wërsëg yu rëy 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 ba ñu ko joxal ci liggéey maam Cheikh Fall yi. Ndax murit moom ak Baye Fall moom li koy jariñ mooy wér ak yor. Moom bu wéree yor rek, bu sëñ bi santaane dana mën a dem, bu sëñ bi laajee mu mën a joxe. Kon nag noo ngi siyaar ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, te di ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fi lool. Ah, ni ko sëñ Samba waxee rek, moom li muy doxi moom wax dëgg Yàlla doxee bu rafet lay dox, ndax lu muy dox da koy ànd ak mbooloo mi te da koy yëgle ba ñëpp yëg ko, ñu àndandoo ko. Kon nag noo ngi koy ñaanal baax a baax, sunu borom yàggal ko fi te yàggal taxawaayam. Sunu borom mi nga xam ne moom lépp rek mu yëkkati ko ba ñëpp seen ko te mu bañ a daanoo ci barke borom Tuubaa ak Cheikh Fall. Jërë ngeen jëf, noo ngi siyaar ñëpp nag, di balu àq ñëpp. Jërë ngeen jëf, baax na, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Li fi matoon a wax sax, maanaam fere yi wax nañ ko ba noppi. Xanaa di sant sëñ Cheikh Aliou, di sant itam ndaw yi mu fi yebal, ñu ñëw di teewlu si jataay bii. Di santit borom daara ji ñuy wax sëñ Fallou Thiam ak jëwrinam yu jigéen yi mu àndal ak njaboot gi nga xam ne ñoo fi teew. Fu ne waay jógee na fi ci dëkk bi ak ci dëkk yi, ñëw ci toggum ndogu mi. Fii nu ne ci kër sëñ Fallou Thiam mel na ni lu wéet, waaye li Baye Fall di def maanaam ci weeru koor, danoo jóge woon fee ca béréb ba, ñëwoon doon ko fi def si. Yàlla dogal ñu fekk nu fi, waaye ndog yi dong moo nu ñor, leneen ñorunu. Ndog yi dong moo nu ñor, leneen ñorunu. Noo ngi ànd ak rakk yi nag, sëñ Ablaye Seck ak sëñ Maguette, sëñ Fallou Seck ak sëñ Cheikh Fall Seck ak murit yëpp daal. Sëñ Samba ngi nii ak sëñ Malick, maanaam ak ñëpp daal. Nu leen di seereel ni noo ngi ñaan seen rajo bi, Yàlla na saa borom yokk ko ba mu gën a kowe rajo yi, ba defal leen télé ak lu ngeen bëgg ci dooley Serigne Touba ak sëñ Cheikh Aliou. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, noo ngi santaat bu baax, di dellu di leen ñaanal suñu borom gën leen a taxaw, guddal fan yi, wéral cër yi, barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Wax ne Serigne Cheikh Oumy Seck nga xam ne xëy na maamam bokkoon ci fere yee toppoon Cheikh Ibra ba jot ci moom ngërëm tax tey mu am lii. Kon yoonu murit noonu la rek. Waaw, góor day jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor ba àgg fa Yàlla rek. Waaw, kon noonu la yoonu murit moo baaxoo toppante. Kon sëñ Fallou Thiam it noonu rek la demee ak ñoom. Kon noonu la demee. Kon yoonu murit waa ngoog, di dellu di siyaare bu baax sunu yaay booy yi nga xam ne ñoom it fu Baay Faal yi toog koo jóg, yaay Faal yi ñoom it laxasaay topp seen ginnaaw, nangu ñoo des ginnaaw benn yoon. Kon ñoo ngi sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan bis niñ ci duggee ak bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla sunu borom def ñu génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamina, te at mii ñëw mu fawxa mii nga xam ne moom la ñu dugg, barki Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf. Waaw, kon mbokk yi, ginnaaw bi nga xamee ne agsi nañ ci suba fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, fekk fi xalifa sunu maam Sidi Ibrahima Fall mu Serigne Modou Amdi Mbenda Fall, nga xam ne gis ngeen li ngeen xam ne am na fi lépp, ñu taataanal leen ko, dëgtal leen ko. Mu mel ne que ay ziar yu bëree bëri, kilifa yi Baye Fall yi nga xam ne ñu bëree bëri te ziar nañ, gis nañ xar yeeg nag yeeg waañ wi ak magasin yi nga xam ne fi la ñuy def bagage yi ak mboolem li nga xamante ne nii aju na ci weeru koor. Ngeen baaxoo ko gis Baye Fall yi di ko amele doon ci weeru koor. Gis ngeen ko, gis ngeen mbooloo mi ni mu mel fii ci buntu kër geeg lu ko wër, nga xam ne penc mi dafa fees dell, kenn amul sax foo taxaw. Macha Allah, mu mel ne kon Jant bi TV, Ceeñeer FM, Leer gi FM, nii rek lañ koy ak Leer gi FM, nii rek lañ koy fas yéene ànd ak yéen durant mois di Ramadan, chaque jour incha Allah. Neen leen toppal li nga xamante ne nii moom moo aju ci Baye Fall yi ak ndogu lekk ak lépp li nga xamante ne moo ci aju. Kon incha Allahu rabbi, Jant bi TV, Leer gi FM, Ceeñeer FM ak Jant bi FM, incha Allahu rabbi, ak weeru koor wi dara du leen rëcc. Lépp loo xamante ne ni mi ngi ballee ci Baye Fall gi rek, des na leen ko dégtal incha Allahu rabbi. Kon xam naa ne fii la ñuy wàccee suñuy kàddu ba suba ak jàmm incha Allah, ñu indiwaat leen la leen. Jërë ngeen jëf.